Na solo ba tey bu ñu jógee foofu, lii moom day tëjee ko tijji moom.
Waaw.
Leneen li ci des muy kànnaar bi.
Waaw, kànnaar gi moom maa ko génn ngir di ci dimbali ñi nga xam ne seen soxna dañ leen wan ginnaaw. Ak ñi nga xam tamit seen borom ko dañ leen wan ginnaaw. Ak ñi nga xam ne tamit Yàlla day nattoon ne seen diggante soxna nit a fa jaar yàq ko. Wala ñi ak ki nga xam ne day topp soxna ay at mënu see jot. Waaye nag damaa bàyyi woon di ko defal ñaan ñu di way denc tantewut, ndax dafa doon lu yéeme. Ndax xaw ma lii, gis nga lii nii am na jat yi mu ci jat. Bu ma ko defee ñaari xaj sax ñu toppante moom laa nit ak nit.
Est-ce que
Ngir yéeme gi mu yéeme. Kon loolu def naa ko, defati ko, yàgg kaa def.
Macha Allah.
Te am na ñoo xam ne ñi ngi may woo te ñi ngi may dégg te xam li ma leen wax.
Macha Allah.
Moo xam tubaab la, moo xam nit ku ñuul la, moo xam soxna la, mu wan la ginnaaw, mu yàgg ca ñaan te ko ci tam na la Yàlla dimbali ko jëm téléphone.
Macha Allah.
Bu nu waxtaan bi juboo, balaa man 24 heures bu la neex li nga bëgg mën naa saafara woon.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag moo daan déggoo ko fenn.
Wallaay.
Ci man da nga koy dégg. Xam li nag dafa doon loo xam ne lu yéeme la. Ndax genn góor ma ko joxoon. Du ma wax tur yi nag, ku yéeme la. Yàlla nattoo ko ba ma fay dem, fekk naa fa ñu bari dañoo jàppoon ne maanaam ñaan loo ma taxoon a jug, fekk ne man daytal bi moom taxoon a jug.
Macha Allah.
Ma dem waxtaan ak moom, mu am lu ma sant, ma defal ko ko, mu jox ma ko.
Macha Allah.
Ma ñëw toog di ci dimbali doomu aadama yi.
Macha Allah.
Kon nag képp koo xam yaa ngi bitim réew, wala Italie wala France, foo mën a nekk rek ci Sénégal, foo mën a nekk tam ci réew mi, bitim réew, sa soxna wala ginnaaw wala sa borom ko war la ginnaaw, nga yàgg cee ñaan ba yàgg ci résultat ba ñàkk ci yaakaar laa na Yàlla dimbali ko jot ma téléphone.
Ci réew mi.
Na man nag damaa jug ngir doon solution ñi nga xam ne dañ leen a ñaanal te gis ñu liñ bëgg.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ma jug ngir di leen dimbali.
Macha Allah.
Ndax àdduna tamit bu ne ñëpp a yam, ndax ñëpp bokk ñam.
Waaw waaw.
Ndax Sëriñ Tuubaa day faral di wax ne man xaraxal baaba wa lajj wa lajj. Nit ki saa boo fekkee ci bunt, bunt bi ubbeeku rek, waxu la nga bàyyi, dana la toppal beneen bunt ba ko sa bunt dana ubbeeku. Kon nit ki bu yàggee sablu ci wàllum ñaan te gisul résultat, na bàyyi dem ci keneen. Xëy na kooku suñu borom moo dogal ay mbir faju ci moom. Xëy na suñu borom moo dogal ki koy ñaanal, xëy na am na loo xam ne da ko mënut. Te loolu xëy na moom sëriñ bi du ko xam. Xëy na tamit seen roxal ñoo àndu, loolu lépp da kaa war bàyyi xel. Te àdduna ñëpp benn leen, nañ rafetal rek. Kon nag ki may dégg te bëgg jëflante ak man, na ñaan Yàlla ayam dana nekk ci man. Bu ci nekkee moom lam bëgg lay saafara.
Wallaay ndeysaan.
Incha Allah, ndax lépp ci Alxuraan laa ko dégg rek, incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fa waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, tey la mercredi 12 février 2025, ñu am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Tey jii la open press Franc, démb la woon open press Ama Baldé. Yaakaar naa ne nag dañuy faram fàccee li ñu gis ci open press Ama Baldé bi. Buñ si jógee, incha Allahu rabbi, ba dem open press Franc ba ñëw aussi tamit, dinañ leen ko faram fàccee laat, wax leen li nga xamante bi nii moom lañ ci gis. Tey nag moom spécial Ama rek lay doon, comprendre nga. Bu ëllëgee aussi tamit ñu def ko spécial ki naan mooy Franc. Waaye mbokk yi, incha Allahu rabbi, di ngeen am làmbaloog comme ni ngeen ma koy laaje rek. Suma frère, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñii ñuy suivre ci Gaston Production yëpp, mbégte la. Gis nañ ni ngeen xamante bi nii bëgg ngeen ko liggéey bi. Gis nañ, macha Allah, ni ngeen ñuy accompagner ci abonné yi. Macha Allah, ñi ngi kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Ànd ci liggéey bi ak Modou Anta ak Lambaloog ak Sam ak équipe Gaston Production bi yëpp. Mbokk yi, démb Pikine la woon. Bu leen neexee tamit nañ ko waxtaanee ci commentaire yi, parce que man commentaire yëpp maa ngi koy gis, positif yi ak négatif yëpp, parce que man damaa fair play comme ni ma koy waxee, maa ngi gis yëpp. Mbokk yi, Ama démb guddee na ñëw nag, guddee na ñëw quoi. Xaw ma nag, xam naa ne da doon peut-être tegtal lay doon, wala soit mu julli timis doog a ñëw rek. Affaire moom ñaar yooyu kese la mën a nekk: tardé wala tegtal wala julli timis doog a ñëw, ñett yooyu. Parce que open press li ci gën a neex mooy mbër bi teel a ñëw, def ay chorégraphe am, takk gant boxu, xam nga, def li muy def, teel a wax, gars yi teel a ñibbi. Mais démb nag Ama Baldé, boo dee xool open de presse am, daana gën a neex, parce que Ama yeneen open press yi fi doon am dinañ ko may battement, dina fecc, macha Allah, def chorégraphe, li mu répété yépp dina ko ñëw def ko ci le jour ci open press bi, parce que day fekk répétition bi yépp mokk. Mais démb boo gisee presque tuusul. Démb boo xoolee tuusul. Démb boo xoolee mën naa ne takkul gant, parce que du am temps bi. Bu doon takk gant, bu ko waree takk 13 minutes, wala mu war koo takk 9 minutes, wala mu war koo takk 5 minutes, wala mu war a takk gant 2 minutes, mën naa ne démb 30 secondes sax takku ko gant. Bu dee da ngaa war a tuus benn 5 minutes, mën naa ne démb une minute sax tuusu ko. Mais nag wax dëgg Yàlla, gars yi, loolu ma koy togaat ci loxo général Thiam, Thiam bu Ama Baldé, ak ñoom Modou Mbacke ak gars yi yëpp, staffu Ama bi. Open de presse yi, gars yi nañ koy gën a encadré. Man daal, macha Allah, parce que boo dee xool stade bi la, stade bi fees na dell avant Ama di ñëw. Biir gi Amul càmbal càmbal, amul càmbal càmbal. Mais bi ne Ama ngi ñëw, xoolal, dafa mel ni xoolal ñi nekk ci stade bi ñoo wàcc ci biir terrain bi. Démb presse bi amuñu image yu baax. Beneen bi ci topp, ñun presse bi ci suñu biir, parce que man moom bu may wax moo tax samay wax neexul. Ñun presse bi ci suñu biir tey tegal nañu foo xam ne mën nañ faa toog. Alburax moo am exclusivité bi, comprendre nga? Léegi Alburax bi nga xam ne moo ko am, soit sax Lutte TV bi nga xamante ni mooy def seen avis, mais nañ bàyyi ñaar ñooñu noonu. Tey bu fekkee ne Alburax la, na seen caméra dem, seen reporter toog. Lutte TV la, na seen caméra dem, seen reporter toog. Ñi nga xam ne ñooy jënd seen code, seen affiche, ñuy mën a am image yu baax. Ñi nga xam ne ñoo tëgg làmb ji muy Alburax, ñu mën a am image yu baax. Mais da ngay gis ñépp songandoo Ama Baldé, ba ñi nga xamante bi nii sax amuñu opportunité pour dugg ci biir enceinte bi, du ñu am image yu baax. Gars yi faaw ñuy organiser presse bi, benn moo koy jiital ci ñun. Beneen bi ci topp, organisateurs yi nga xamante bi ni ñoo nekk ci ginnaaw mbër yi di def open de presse yi. Nañuy xam tamit ne open de presse yi, waaw, du pour maanaam ay supporters wala du pour président fans club, pour presse bi la. Mbër bi war naa mën a ñëw, amateur yi xam ci ban état de forme la nekk. Mbër bi war naa mën a ñëw, comprendre nga, amateur yi gis image bu set wicc. Mbër bi war naa mën a ñëw, comprendre nga, tuus tuus bu jaar yoon, ñëpp gis ko. Mbër bi war naa mën a ñëw takk gant, takk gant bu jaar yoon, ñëpp gis ko, comprendre. Mais démb daal organisation bi des na, te xam naa ne gars yi sonn na, ñoom ci am nag sonn nañ, def nan le tout pour affaire yi yemb, pour affaire yi mat. Mais gars yi kenn xamut fu ñuy jóge, parce que bu dee police yi bari nañ démb, wax dëgg Yàlla, Pikine, Yëmbal, ñëpp a ñëw. Mais man daal affaire yi ba tey jaaxal na, parce que open press Ama daana gën a neex, daanan ko may temps mu fecc comme ni ma ko waxee, mu takk gant kam nga ba pare, discours bi nice. Mais daal démb daal mooy loolu daal, doy na waar, parce que mbër mi nag mënta organiser lépp. Mbër bi moom ñëw kese la man. Yenn gars yi ñoo mën a yor organisation bi. Organisation bi jaar na yoon, parce que ñëw nañ, presse bi dugg nañ si jàmm, liggéey nañ si jàmm, ñibbi nañ si jàmm. Ah, wala man boog bu fekkee ne am na fa keneen ku fa am ndog-ndog tamit, man yëguma ko. Waaye man daal xam naa ne ñenn ñi ma xam ak ñi ma àndal ñëw nañ si jàmm, ñibbi nañ si jàmm. Ñu leen koy ñaanal comme tey open press su Franc bi, parce que làmb moom dafa metti. Beneen bi si topp nag, ñu ñëw wala ñu taxawaat ba tey ci organisation ba yooyu. Thiam Modou Mbacke, yeneen gars yi boo limee da ngay juum, bëri na, mais dama koy teg ci loxol Thiam rek. Nañuy xoolati Ama buy def open de presse am, fi mu war a waxee war nañ koo mën a defar avant muy tuus, war nañ ko mën a defar avant muy ñëw. Yéen xam ngeen seen biir, xamante ngeen, yéen ñi nga xam ne yéen a yor organisation bi ak ñi nga xamante bi ñooy staffu mbër bi, ñooñu kese ñoo ci war a kii. Xame yi sax waru ñoo ñëw, xame yi waru ñoo ñëw, parce que nag stade bu toll ni Alassane Djigo ñu jox la ko, wax dëgg Yàlla, boo fa mënta def organisation bu jaar yoon, ah, mënatoo ko def fenn. Ama nag ñëw na, def na li mu war a def, waaye man gis naa Ama boo xamante bi ni bi muy bëreeg Modou, Ama bi moo gën a pare. Bi muy bëreeg Papa Sow sax, Ama bi moo gën a pare. Bi muy bëreeg Gris Bordeaux, Ama bi moo gën a pare. Ama boobu nag la Franc bëgg, parce que Franc nee na Ama bu pare laa bëgg. Waaye nag lenn jaaxal na ma ci, muy Ama ni muy waxee ci combat bi, parce que day am mbër yoo xamante bi ni dañuy jël combat, mais bu ñu jëlee combat, détermination bi ak wax ji ak coow li ak affaire yi, comme mi ngi mel ni ma jël ci benn exemple rek, comme Ama Baldé ak Malick Niang, comme Ama Baldé ak Tapha Tine. Mook Tapha Tine sax TNT moo leen boole, waaye bu fekkee ne du kalaaf, du tournoi, pour ñu daje day jafe, mais tournoi moo leen boole. Mais bu ci njëkk ci Malick Niang bi, bi mu ko jëlee Pikine, ñëpp dañ ne ko tegal ci suuf, bul jël, mënoo ci dara, parce que jóge na ci Sa Thiès, xam nga, jóge na ci ay bari na ñu mu kaaw ñoo xamante bi ni da leen a kaaw, moom Malick Niang daan leen. Bi mu jëlee combat bi, ñu bëri ànduñu ci woon. Papam, suñu papam di Père Fala, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana ak mboolem ku mu fa fekk, barke Serigne Saliou. Ñëpp ne ko tegal suuf, mënoo ci dara. Paa bi ne ko bu fekkee ne mënoo daan Malick Niang mi, bu yeboo nga tekk sa ngemb, mu jël combat bi. Coow li bari lool, détermination bi. Ama Baldé buy wax ci signature bi sax day càng, làmmeñ bi day tag. Buy wax sax tuñ yi da ngay gis ko muy raf, mu mel ni kii dafa ragal Malick Niang wala dara, parce que am na ci combat yoo xam ne boo ko jëlee, boo bëggee, boo bañee, faaw pression am, mais faaw détermination am, faaw xalaat am. Saa boo xalaatee da ngay jooy ci circonstance yi nga ko jëlee. Mais nag mu gagné combat bi. Am na mbër yoo xamante bi nii, bala maa ñëw ci Franc, dañuy gagné combat ba pare jooy. Am na mbër yoo xamante dañuy jël combat, ñëw signature, wax tuuti, jooy. Am na ñoo xamante bi nii wax nañ signature, jooy, dem bëre ji daanu. Am na ñoo xam ne wax nañ signature, jooy, dem bëre ji daan. Boy Niang numéro 2, Bi mu bëreeg Sa Thiès ba daan ko, dafa toog ci plateau bi jooy, papaam jooy, ñu jooy jooy yu metti. Day am. Boy Niang numéro 2 bi muy jël Balla Gaye, boo ko gisee da nga naan dafa am problème ak presse bi. Boy Niang boo koy posé question, bu la xullee bët yi, bët yi day xong cur, ànd ak détermination. Boy Niang du kaf, du ree, du da. Te loolu ci benn combat rek la ko dal, muy contre Balla Gaye. Xaw ma lan moo ko waraloon. Du gis benn faay. Boy Niang buy dox, bu ko weññee far rek mu jël garde. Lan moo koy waral? Mais Ama nag jël na combat boobu contre Franc. Ama boo dee xool keroog signature ba jooy na. Mën naa ne keroog 2 heures sax yaramam tàng na, mais maîtriser na ceene, muñ li mu muñ. Keroog triplex bi Ama wax na tuuti, continuer di wax. Modou Lo ñëw mu jeg saay, Balla Gaye ñëw, Baboy ñëw, mu wax tuuti rek ronga ñu tuuru. Démb signature bi, open de presse, ma wax leen ko, Ama jooy na. Te man nii nga ma gisee bëgguma koy jooy. Démb jooy na ba bët yi taa. Mais lan la, lan la? Ndax détermination la? Ndax am lu mu xalaat ci combat bi la? Ndax stress la? Ndax lan la? Parce que yaakaar naa ne Ama moom tollatul fu ko làmb di dépensé, fu ko làmb di dépassé. Sama xalaat boog, ku bëree ak Modou Lo, te Modou Lo yaakaar naa ne ñi ko gën a saay-saay ci làmbi Sénégal ji bëriwul. Ku bëreeg Tapha Tine, ñu ko ëpp doole ci làmbi Sénégal ji bëriwul, macha Allah. Ku bëreeg Malick Niang, ñi ko dàkk xeex ci làmb ji bëriwul, macha Allah. Ah, kon yaakaar naa kooku Franc waru laa mën a teg pression. Mais kon jooy lan la? Pression la, stress la, détermination la, waajal la, am lu mu denc xol bi, am lu mu yaakaar wala am lu muy xalaat wala lan la? Loolu laay laaj ci commentaire yi, ñu wax ma ko. Lii de laa leen di laaj. Beneen bi ci topp nag, ñu ñëw ci état de forme bi. Wax dëgg Yàlla, fort état de forme bi moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel. Parce que Ama Baldé, kenn ku ne xam na ne ñi ko xam dëgg xam na ne Ama dafa xees, te Ama démb dafa ñuul kukk, ko jàkkee dafa ñuul kukk. Teint bi changé na. Teint bu changé moom ñett yi lay doon ba ñeent rek. Clim bi da nga koy fay, ventilo bi da nga koy fay, da ngay daw soit ci naaj bu tàng, wala ngay contact contact yu metti, wala soit ngay takk gant takk gant yu metti, wala soit ngay sangoo gàllaaj, wala nga dërëj sa bopp ba sa teint changé. Parce que mbër moom, saa boo nekkee ci état de forme, bu doon nit ku xees nga, da ngay changé, da ngay commencé am teint bu ñuul. Bu dee da ngaa ñuulan, da ngay gën a ñuul kuk. Parce que nag état yombut, parce que état doo lekk lu la neex, doo naan lu la neex, doo dallu fu la neex. Parce que du lee lekk lu la neex, entraînement dëgg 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 dëgg, boo bëggee évoluer, boo bëggee évoluer, macha Allah, da ngay topp say coach liñ lay wax. Bu ko defee maanaam progresser day am. Mais bu fekkee ne da ngay entraîner lu la neex nekk, lu la neex naan, ah, bu boobaa moom beneen affaire la. Mais ku laaj Balla Gaye 2 bi demoon INSEPS contre Modou Lo, doo lekk lu la neex, doo naan lu la neex, doo nelaw ba yandoor. Saa boo nelawee, coach bi day am heure bu mu lay wax, bu joxe bu jotee mu ne la pëkk pëkk, jógal nañ dem, te sañoo coo bañ. Te coach bi du la man, du la ëpp doole, mais da nga koy respecté ndax mooy sa kilifa. Kon nag yaakaar naa ne loolu laa xalaat, moo tax ma xam ne Ama Baldé état de forme bi, macha Allah, yéeg na, niveau bi yéeg na. Beneen bi ci topp aussi tamit, rapidité bi maa ngi koy gis ci moom. Beneen bi ci topp, 100 mètres bi démb daw na 100 mètres bu ma gëj a gis ci Ama Baldé, 100 mètres bu ma gëj a gis, daw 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 ba gars yi taxaw mu yokkaat. Ama daal bu doon combat yee mi ngi ci ay 50 ak 60 ak ñetti combat yi ma wax. Combat bi contre Franc amul 100 % de, mais gis naa ne mi ngi à 92 % moom Ama Baldé si kàttan. Parce que nag man benn affaire xaw na maa jaaxal ci loxoom bi nag. Loxoom bi Ama da koy band rek. Ba muy ñëw arène nationale da koo band, ba muy ñëw 2S est-ce que band ko, triplex bi da koo band, da koy laxas quoi. Lan moo nekk ci loxo droite bi quoi? Lan? Ndax soit mën naa nekk tegtal lay doon, soit mën naa nekk te xanaa du blessure, sama xalaat, xanaa sama xalaat quoi, pour du blessure. Mais bu fekkee ne blessure yi doy na waar de, parce que loxo boobu la Ama di xeexe. Tey nag dañuy jàngat open press bi rek, duñ ñëw ci bëre bii bu ko songee, bu ko defee nii, bu Franc defee open de presse ñu jàngat ko, ah, muy jeudi. Bu ko defee vendredi bi wala samedi bi nag ñu toj combat bi wesar, man ak làmbaloog même aussi tamit man dinaa ci ñëwaat. Mbokk yi, samedi incha Allah Gora Ndoye mooy def signature. Samedi Gora Ndoye moo def signature, safurla, samedi Gora Ndoye mooy organiser làmb. Bébé Jackson bu kër Mbay Fall ak ki nga xam ne mooy fils de Sadio, doomu Sadio Ndiaye. Waaye am na drapeau l'animal nag ci diggante Antoine Numéro 2 ak xale bi nga xamante bi nii mooy cey combat boobu, cey combat boobu, Antoine ak Caatu Jokkaan. Garaaw na de, loolu mooy drapeau l'animal. Waaye même samedi boobu, incha Allahu rabbi, ci la Modou Anta Gueye di def open de presse am fële ca Thiès. Gars yi di leen ko wax suba, incha Allah, Prince ak Modou Anta la ñuy def seen dernier jàkkaarloo fële ca restaurant La Colombe. Ñuy invité Prince bi yëpp. Restaurant La Colombe mi ngi nekkee Maris, ci rond-point Maris bi. Bu fekkee ne da ngaa jógee autoroute bi, da ngay wër rond-point bi nga dugg Maris. Boo duggee Maris, jubal tout droit, rond-point bi ngay njëkk a jot. Bul wër rond-point bi, da ngay jàdd ci rond-point bi rek jubal immeuble restaurant La Colombe, foofu la. Bu fekkee ne nag da ngaa jógee fële nga xamante bi nii mooy ca Cambérène, da ngay dagg jàdd à droite, tàllal tout droit, laajte restaurant La Colombe rek ñu wax la ko. Presse bi yëpp ñu ngi leen di invité suba, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, Modou Anta def na shooting, Prince def na shooting. Xam naa ne peut-être dinañ leen tegal bu Modou Anta tey ci guddi gi wala bu Prince keneen ki bu subaa ñu tegal leen li nga xamante bi ni mooy shooting bi. Mbokk yi, am nañ mbégte ak contentement di nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew. Ku ci mel ni suma frère Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy bégee di ko siyaar. Galso 94 ans, borom mafia bu dëgër bi, borom Ndande Fall ak Kajoor ak li ko wër, mbokk yaay Siteu bu Kër Mbay Fall, mbokk yaay Petit promoteur, Petit production, borom 10 millions yi. Xanaa bii buy ñëwaat, Petit nee na 15 millions lay teg. Mbokk yi, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Sama nijaay, maa ngi lay ñaanal bon rétablissement. Aliou borom Ram Dand Couture, suma waa ji, siyaar naa la. Ah, Tafatin bu Kër Njaay loo, suma grand, maa ngi lay bëggee di la siyaar, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Babacar bu Mod Lama, boo limee da ngay juum. Sama gaay yëpp maa ngi nuyu sama xarit copain Sa Touba. Ah, Alaaji Sa Touba nag, gëj naa laa dégg de, sama xarit bi. Ah, bàyyi nga ma. Maa ngi lay siyaar di nuyu sa frère Abdoulaye Lama borom États-Unis. Maa ngi lay siyaare bu baax a baax, la grand, di kontaan yow, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Murit bi di la wax ne la gëj naa laa dégg. Waaw, góor gi ci ruq bi, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Bu waxee ren balaa waxati muy déwén, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Mais Palaay, su ma waa ji, dama koo gëj a gis. Palaay, ah, macha Allah, maa ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay, mbokk yaayu Abdoulaye Ndiaye. Mais gars yi, Prince ak Modou Anta, ah, Prince ak Modou Anta, nu ngeen gisee combat boobu? Gars yi, combat boobu nag war nañ cee ñëw de, parce que Modou Anta wax na, Prince wax na, te coow li bari na. Dinañ ci ñëw. Waaye aussi tamit di leen fàttali ne Boy Niang numéro 2 dugal na grillon, dugal na grillon. Combat bi nag jàpp nañ ko le 29 juin, incha Allahu rabbi, dimanche le 29 juin. Mais gars yi, lamb des fois mën ngaa xam 15 wax 15 yëpp, bu boobaa nag doo bari ay soppe. Lamb mën ngaa xam 15 wax 5, bu boobaa sax mën naa ne doo bari ay soppe, parce que ñi am ay soppe bari. Waaye dama ne combat Boy Niang ak Reug Reug jàpp nañ ko le 29 juin. Waaye dama ne combat Ama Baldé ak Franc bu paasee, di nga dégg coow lu rëy, coow loo xamante bi nii entre CNG lay doon ak monde de la lutte bi. Mais nag coowal kii lay doon rek, coowal 2 fan 3 fan rek mu jeex. Waaye daal ñi ngi ñaan suñu borom def ci jàmm. Xam nga nag mën nañoo taxaw fii wax fii bu combat bi passé lii dina am, lii dina am, mais yooyu nag am na ci yoo xamante bi wax dëgg Yàlla duñ ko man, parce que mbër yi dañoo am ay famille, ñun ñu am ay famille, CNG bi am ay famille, comprendre? Am na ci yu bëri yoo xam ne dañ koy teg ci sport rek, yeneen ñi ñu bàyyi ko ci liggéeyu CNG. Waaye xam naa ne daal Ama ak Franc bu passé di nga dégg coow loo xamante bi nii war na kaa def, waru koo def, lii du yoon, nangam nangam, loolu di nga ko dégg. Te nañ bàyyi ba làmb ci passé, ba ci mardi bi wala ba ci mercredi bi, ba reliquat yi génn, ba gars yi jot lépp, foofu la coow li nekk. Mbokk yi, di leen wax ne leen dimanche incha Allah Baye Ndiaye moo woote, njiital Alburax Events, incha Allahu rabbi, si combat yu mag. Billet yi di leen wax ne leen 6000 la, ah, macha Allah, ah, ak 15 000 ak 25 000 ak 75 000. Ah, diaspora mi ngi nekk 15 euros 99, macha Allah. Ñu koy waajal nag di ci woo amateur yëpp, incha Allahu rabbi. Am na ay combat yu neex yaa Liss Ndiago, Lagrose, doomu Dangu, Caatu Yoof, Ama Baldé, Franc, Ñang Baalo, Nandi Fall, bari na, Mbacke Faye ak ki nga xamante bi mooy Soq bu ndaw, Njaga Caam, ak ki nga xamante bi nii mooy Libidor, Guy gi 2, ak ki nga xamante bi nii mooy Mbay Jaw, doomu Souleymane Jaw. Macha Allah, bari na ay combat yoo xam ne mën nañ koo lim. Ndigal Bulldozer, donte combat yu toppantewul noonu, bari na combat yu fa am yoo xamante bi nii Gris bu Mbàkke wala ñu naa koy doomu Mbàkke ak Bodi bu Sénégal bi, loolu lépp dimanche bi lay doon. Benn combat la, gala de lutte la, muy gala bu neex boo xam ne Albourakh Events ñoo ko woote, di ci woo amateur yépp, di leen xam na leen comme ni ngeen ko doon amee journée Albourakh rek. Macha Allah, dina neex, dina yëngu, dina saf xorom te stade bi dina fees. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.